Mbokki internet Fekke TV, mbokki internet Actubuzz TV, ñoo amati mbégte, contentement bu baax a baax. Makan ñoo amati mbégte bu baax tey janoo ki nga xamante ne mooy Talfa. Démb ñu gis mu bëree bëree boo xamante ne ni combat bu neex diggante mag Mbaye Tine. Yàlla def Talfa jël li nga xamante mooy ndam la. Muy xale boo xamante ne naa ne yaakaaru làmb la, làmb la ko yaakaar, te démb gis nañ melokaan ba mu def stade. Kon kii ku jar a bàyyi xel ci làmb la. Saa bu ñëwee ci làmb def ay preuve, démb nag gën a defati preuve. Mais Talfa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di wax bisimilah, auzu billah, ina waani yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant njabootu Paaleen gépp. Waaw, ginnaaw ma sant yàlla tamit, xam nga, julli si yenente bi. Waaw, di nuyu booy fi toog yëpp. Waaw.
Démb nga bëri combat boo xam ne combat bu am âgé, amoon coow ci làmb, ñu bari daan wax Talfa wartoon jël Mbaye Tine, yo du yoru làmbam wala Mbaye Tine. Ñu bari jëloon football bi 200% yëpp féetale ko ci ki nga xamante ne mooy Mbaye Tine, parce que nag boo xoolee moo la jiitu ci làmb ak lu baree bari yoo xam ne def na ko ci làmb tamit. Nga am fit, takk sa fit, jël ko.
Waaw, yow Mbaye Tine nit la rek comme ñeneen nit ñi rek. Waaw, parce que gars yi ñoo ko def fee rek, mais man waxoon naa ko du fee quoi. Waaw.
Da nga gëmoon ne Mbaye Tine da nga ko bu koy jàppale mu jeex.
Waaw, loolu laa gëm parce que loolu laa liggéey te loolu moo nekk si man. Waaw, bàyyi ma ko woon sax xel. Waaw.
Mbaye Tine, nga xool temps bi mu toog bëriwut, ay adversaire bari bañoon jël avance am, parce que boo xoolee ci biir mu ngi leen maa ngi lay sant booy, parce que yow mi yaa ñeme jël sama avance.
Waaw, moom tey jii man booy yu bari dañ leen jox sama avance. Booy ni coow fi yëpp jox leen sama avance. Kon ko si yóbbu la nga ko delloo. Kon moom nag mu nekk grand frère boo xam dafa ma may chance. Waaw, mooy loolu di ko wax nii làmb la rek. Waaw, bu jeexee jeex na, sama grand la, fekkee dem dépasse naa wala leen, maa ngi koy jégalu. Waaw, xam ne affaire làmb la rek. Waaw.
Mais Talfa, dañu gis ne signature ba keroog 2S na nga signature nga bëree démb.
Non, man lu ma wax dama koy def. Waaw, parce que ñii loolu lan ma xamee quoi. Man noonu laa mel si nature, lu ma wax rek dama koy def. Waaw.
Mais combat bi démb, arbitre sifflé, ngeen nga dox ci ko Mbaye Tine, mayoo ko démb benn battement.
Man noonu laay bëree de. Man am na ay ponkal yu nekk si kaw yu fayee ko ay millions, buñ ñu boole loon fii dañ leen di xeeb. Waaw, loolu dafa nekk si man quoi. Man nga ma gis nii nag, xam nga nit mën na toll lu ko neex mu bëreeg moom. Waaw, loolu dafa nekk si man quoi. Waaw.
Démb nga ñëw combat bi agressé ko.
Waaw, loolu lu ma liggéey la rek. Làmb affaire làmb la lool, te làmb njëkk ñëpp xam nañ njëkkante la. Waaw, làmb moom affaire jàmbaar, affaire góor yàlla la. Waaw, te ay góor yàlla ñoo topp sa ginnaaw. Ay Baay Faal, kon waroo wane yaa fuus quoi, jàmbaar rek nga leen war a wan. Waaw, moo tax ñu topp ma. Waaw.
Te xam naa ne sa coach bi la indi wala ñi nga doon bëreel daañu dañ conseillé nañ la ne la Mbaye Tine mbëru wet la, parce que ñëpp gis nañ Mbaye Tine mbër mu sa dugg si wetam daan na la. Dem nga lëma si wet gi.
Déggoo lu ma la wax, man tey ji ay conseils yëpp dëgg la, mais man lu may bëre maa ko xam. Man mbër bu ñu taxee nii tey teg naa plan yi ma lay daane, te bu ñëwee dara du si échec bu soobee suñu borom. Waaw, te damay ñëw appliquer loolu.
Nga wuti wet gi mu daw déclenché mbot.
Déggoo lu ma la wax, waaye wàcc ba ñu ko dàq mbot laa nekkal fii. Waaw.
Waaw, Ada Boy Baol de mbot kan la.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Yàgg na.
Maa kon commencé Ada Boy Baol nga ko liggéey mbot moomu.
Waaw, si moom laa ko liggéeyee. Waaw, sama maam. Waaw, di ko jaajëfal, di ko wax moom sonn na si combat bi quoi. Waaw. Borom mi moom moo xam li mu bëgg, yàlla na ko suñu borom defal si xol bu sedd guy. Waaw.
Mais Talfa, démb combat bi préparation bi ci géew gi dafa yàgg, parce que ñu gis ne Mbaye Tine pare na bu yàgg di xaar Talfa, mais gën nga trois fois géew gi, lan la woon?
Waaw, dara, làmb la rek, affaire làmb la rek. Làmb moom gaa li la wax da nga koy def quoi. Waaw, parce que làmb ji dafa tar, làmb ji jàpp nañ ko mu yàqu, xam nga ay waaw ma jël ay mbër seen avance di préparé ba si biir ñu delloo avance bi. Lu ne xam nga dem ba si biir tam joxal ma adversaire mu blessé, xam nga. Yooyu yëpp nga ciy def sa mooni. Làmb li ma def maanaam ñun ay Baay Faal lan rek, dañoo mënul wax lépp rek. Waaw, mais sëñ Fallou. Waaw.
Dëgg la. Mais démb combat bi nga doon bëri, xam nga démb combat daye bu mu toll ak Mbaye Talfa mu daan Mbaye Tine.
Waaw, booy prince damay lire seen esthétique quoi, ñuy dugal affaire yi quoi. Waaw, maa ngi dégg gaa ci wax yëpp. Ñii naan baglaak, ñii naan lii la, xam nga. Waaw, kon comme que loolu la gaa yi wax. Waaw, kon lan moo des? Bac après lan?
Ah, am na yu des xanaa gars yi ci kaw terminal yeeg yooyu.
Waaw, yàgg na. Waaw, loolu lay demee incha allah. Waaw.
Dëgg la, ñëpp d'accord que ne démb combat bi nga xamante ne mooy bi nga bëree bokk na ci combat bi ñu nommé ne mën na bokk ci combat meilleur l'année ci combat démb bi nga bëree. Nga bëree tamit démb drapeau 2S, xeex baag démb lamb ji démb, te yàgg Mbaye Tine bëri ngeen bëre bu gaaw boo xamante ne xeex bu gaaw boo xamante ne démb dafa jaaxal ñu bëri démb, Talfa.
Waaw, Mbaye Tine champion la, mais dama ko yóbbaale si bëre bi quoi. Boo xoolee lépp maa koy def.
Dëgg la.
Xam nga nit boo dee bëre boo bëree ku mënul bëre sax, bëreem day feeñ quoi. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yow gis ñaari yoon ngeen tàqali ko, mais da ngay ñëwaat.
Da ngay ñëwaat.
Waaw, man noonu laa mel de, ala accu la amul bàyyi.
Waaw, fekk jeexul rek mooy loolu. Man damay géem de seeti leneen.
Da ngay géem kay dem moom géem nga.
Waaw, rëdd rek waaw. Aja. Waaw, yow man de yëguma sax ay coup moom. Man moom gaan ay coup du ma ko sax bàyyi xel. Waaw. Waaye.
Maa ngi démb ku bi yëgoo ku yéen doon dóorante.
Non, wax dëgg Yàlla yëguma ay coup quoi. Waaw waaw.
Dëgg la, dëgg la. Mais dañuy gis ne ci biir bërëb bi fàq bi nga ko fàq nga pompé ko ay kurpeñ, dafa mel ne ba nga koy laal boobu dara newatu fa.
Non, dara sa paalu rek. Waaw, xam nga bëre affaire bëre la. Bëre bëre dóor la wax du bëre mbapat, moo da ngay xeex di bëre.
Dëgg la.
Waaw, ñaar yëpp ngay boole. Waaw.
Mais loo gis démb, loo gis ci Mbaye Tine ngeen talante?
Waaw, Mbaye Tine liggéey na de, champion la, wax dëgg Yàlla liggéey na de. Ay champion la fi daan, mbër kaamil la.
Dëgg la de, dëgg la.
Waaw, champion la de. Waaw, te ay champion rek ko fi daan tamit. Waaw, jàmbaar la.
Dëgg la.
Te xam naa ne moom bariwul ay defet, est amul sax ay trois xaw ma.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, champion la de. Waaw waaw.
Talfa, fi mu jëm ci làmb, làmb soxla na ko. Démb def nga preuve, fan nga jëm?
Waaw, loolu tey dama koy bàyyi sama toos rek. Ku si mel ne Gora Sock, xam nga sama maam Aada Boy Bool, sama grand Bulldozer, xam nga ay ñoom Zarko, Sara Valdo gars yi.
Waaw, sa diggante Bulldozer lan la démb? Waaw, Bulldozer démb gis nañu mu ñëw, xam nga, supporter si la ànd ak yow.
Waaw, Bulldozer. Waaw, xanaa yéen tey ngeen koy doo gis rek, mais sax sama combat mi ngi fii ah. Waaw, te day jël xaalisam di ko def si man, barki Serigne Touba.
Dëgg la. Ndeysaan.
Billaay wallaay. Waaw, fu ma mën di yóbbu si ay nitam tam, xam nga moom moo si def wecc itam.
Dëgg la,
Mais Yàlla baax na, li mu séntu si man Yàlla na ko suñu borom defal.
dëgg la.
Waaw, moom tam xam nga Yàlla na gaaw am combat, Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Waaw.
Mais côté boobu am nga fa adversaire ku ci mel ne bu la armée may essence di nga bëre ak moom.
Waaw, man làmb laa fi nekkal rek. Man tey jii aw ma xam nga affaire di laaj mbër quoi. Man moom gars yi combat yi sax man damay jékki-jékki ñu sa combat ak diw taxaw na.
Dëgg la.
Ma leen waa baax na sëñ Fall. Waaw.
Mais instant nii def nga maanaam li gars yi wax preuve boo xamante ne nii actuellement nii làmb ñu bari bàyyi nañ la xel, amatul kenn koy naan Talfa ci làmb ci ba ci démb public bi. Mais Talfa démb la wu ci làmb démb lan la?
Dëgg la mu la amaana xale yu ndaw yi sax dañuy bëgg a dem stade, mais seen âge moo dul leen ko may quoi, xam nga. Te man chaque jour rek mooy bëre liy des fii moo ëpp.
Parce que man démb naa foo naa gars yi ma ne Talfa xanaa Cambérène 2 bële la dëkkee, li fa jóge démb ci ay taxi.
Waaw. Non, xam nga rek man moom Baye Fall laay dund quoi, wax dëgg Yàlla ñëpp ñii laa mel ak ñoom. Waaw, kaf ak ree, man ñi ñooy samay morom, ñi laay nekkal guddeeg bëccëg.
Dëgg la, dëgg la,
Waaw, man ñi ñooy samay nit quoi, ñi ñooy samay lépp.
dëgg
Waaw, dara fokkul sama bët, dara guuxuma.
la,
Waaw, parce que man ñii laa am ba ma nekkee booy ba léegi, man nii laa mos a mel. Waaw, parce que ñii xam nga rek ay jàmbaaroon quoi, barke Serigne Touba.
dëgg dëgg la,
Ñoom dañuy fàttali lu bari si man, mais Yàlla baax na.
ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Mais ba léegi mun nga desaat Géejawaay parce que c'est adversaire yu ngi fa.
Waaw, dëgg la, temps moom foo am ay adversaire rek damay bëre ak yow.
Waaw, Géejawaay Pikine moom bëri nga fi adversaire.
Waaw. Waaw, ñëpp laay bëreel, man bàyyi ma kenn.
Wala ngay jël Aliya Bale jàmm gën war nga faa dugg de.
Ah, man maa ngi fépp daal.
Ah Makan, man war naa dugg jàmm gën de.
Maa ngi fépp, jaama gën jaama gën man dama fa am ay supporter quoi. Waaw, sama supporter nekk foofu tam di leen jaajëfal. Te leen waa gis naa teewaay bi ñu si mën ne tam waa Caaro yi ñoom Yuusu, xam nga ma fi yëpp maa lay sant.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Wala day xaar combat le 27 yi
Tàqali ko Mor Kanka Youssou.
Youssou Ndour Mor Kankang tàqali ko ba ngay xaar.
Man daal maa ngi fépp. Man moom ku ñëw
Ah, Caatu Waalo.
Waaw, wala day xaar combat le 13 yi.
Saa gars yi ko de.
man moom ku ñëw, xam nga rek ñun moom bu ñu forcé ay mbër yi xam ne xam nga rek mooy loolu.
Dëgg la,
Waaw, ay champion lan nag, mais bu ñu forcé ay mbër yoo xamante ni mooy loolu.
dëgg la.
Waaw, ñun làmb lu mu laaj xam nañ ko, ñun war a bëril xam nañ ko.
Des fois mbër yoon la mu dem ci yoon dafa metti.
Mais amaana am na loo xam ne xam nga duñ ko wax quoi, ñun ñoo xam leen xam rek ceene.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais man daal la may wax rek, man maay bandi parcelle, ku fi dugg ma geem la.
Ah,
Waaw waaw.
loolu dina garaaw de. Dina mooy bandi parce que ku fi dugg mu géem la te gars yi fi mu ne nii dañoo daw soobu de. Mais Talfa dafa mel ne gars yi du noonu de. Ndox mu sedd mi rey ay matt la de.
Tekkam jii de.
Te kam ji de yi day naxe de. Ah man de pour ba léegi du Talfa laa waxal nii sax man.
Non, Talfa ngay waxal sax, Talfa moo mel nii rek, xam nga mbër bu ngemb.
Ah man Talfa mi démb ak Talfa mii may waxal nii.
Non, mooy loolu, Talfa bu ngemb moom ak bii du benn quoi.
Ah man de mujj sëñ tuma laa jege démb dégg la micro sax.
Waaw. Non, Talfa bu ngemb moom ak bii du benn quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Abu ci état de forme bi démb, macha Allah, yokk na.
Waaw, démb macha allah, waaw.
Wuute naag bi mu jógee arène nationale ak bi mu fiy duggaat.
Dëgg la, démb état bi nga indi.
Waaw, dañuy liggéey rek, nekk suñ grand yi ñuy waaw teg lu metti, ku si mel ne Gora Sock, Franc, sama moom Arabay bool, man mbër yëpp amuñ sago si man quoi.
Ndeysaan.
Ñoom seen sama bis da leen di jaral lu ne, dañuy fàtte sax seeni bis.
Dëgg la, dëgg la.
Billaay walaay, mais maa ngi ñaanal mbër yëpp, parcelle, Cambérène, ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Waaw, ak Bulldozer ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
Dëgg la.
Aw ma seen fay quoi, ku si mel ne tam saake 50, waaw, maa ngi koy jaajëfal. Sama waay la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku si mel ne tam Pakala, doomu ndayam ki muy àndal. Waaw, ñooñu ay borom baax lan quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Gars yi bari ñooy bokk nga ci mbër yi gën a ñeme entraînement lool. Loolu moom gars yi wax nañ ko.
Non, Entraînement mooy loolu, yëfu góor yàlla la quoi.
Aliya Bale moom daa mel appartement nga fa dégg naa nga fa teg.
Dégg nga, non, damay liggéey di ñëwaat sax. Xam nga métier, xam nga làmb moom métier la rek. Comme gars yi bu ñu xëyee di dóori waar, noonu ngay xëyee nekk sa métier. Waaw, boo demee entraînement ñëw ceene ngoon nga dem contact.
Dëgg la.
Waaw. Kese ku nekk lu sa liggéey. Xam nga tey jii boo xëyee da ngay xooli koo jëli. Waaw, wala nga def sa plateau. Waaw, ñun bu xëyee dañ siy nekk rek.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Ñu gis jàmbaar saa bu ñëwee ci làmb ñu indi ay qualité, te bokk nga ci xale yoo xamante ne jamono ji phénomène nga nag ci làmb. Depuis sa combat ak Sokh bu ndaw laa ne dañ bàyyi leen xel Talfa. Boo gisee làmb saa bu ñëwee ci làmb di am lu muy wane, parce que dafa am lu mu bëgg ci làmb.
Waaw, dama bëgg a dimbali samay waajur rek ak xam nga ak waaw gars yi mafia bépp. Waaw, mafia yi moom xam nga rek man lu ma am dama koy bokk ak ñoom.
Mais sa combat bu gën a métti moom yaa jaasi pël moom juma bu ah boo si ko amaat sa.
Yooyu nag am na yu non, am na yu koy tar yu gën a ñëw, am na yeneen yu war a ñëw, gars yi gisaguñ dara làmb.
Am na lu gën a tar lu ñëwaat loolu.
Déggoo lu ma la wax, lu gën a xottee ko looloo ngi ñëw. Waaw, yow ñu dañoo pare de. Waaw, gars yi dañoo pare de.
Mais bu nga grand yi si ñu may la loxo tamit.
Waaw, wut booy ñoom ku ñu wax rek sëñ Fallou.
Moom lañ bëgg, Tyson 2.
Tyson 2 ah moo daan sa nijaay de, war nga bëre bëre moom de, xanaa jëlee ko référence.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, bu la mayee sens mën nga kii.
Ah, bu ñëwee ñu géem ko rek seeti leneen de. Waaw, rëdd rek xooli leneen.
Géem ak moom.
Déggoo lu ma wax, rëdd xooli leneen. Waaw, rëdd rek xooli leneen.
Talfa nga géem ak Tyson 2.
Waaw, loolu ay ree la laa la wax.
Non, Talfa Talfa bu ma nax Talfa. Tyson 2 bi mujjee daan fii Caatu Yoof. Waru ko de.
Bilaay yow. Gars yi lu ñu wax rek man làmb nga suñ kalam. Waaw, man du ma tudd benn mbër daal. Waaw, mais li ma war a nekk dama siy nekk rek. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne ko tooy Talfa bu Cambérène kese?
Non, man moom loolu dafa yàgg quoi, loolu tey avant may bëre sax mooy loolu, waaw.
Dëgg la de.
Waaw, adduna bi ñëpp foo dem am naa fa ay supporter quoi. Waaw.
Démb super yi fu lay seet.
Moo tax gox yëpp maa ngi leen di jaajëf, ku si mel ne dem Pap, ku si mel ne Pap, maa ngi koy sant bu baax. Pap saboor camion remorque la mu indi yóbbu booy indi leen. Maa ngi koy sant bu baax. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Ci côté jàppale bi nga xam naa ne pour gars yi gën cee teg loxo bu baax.
Non, côté jàppale bi moom tar na, mais ñun ay Baay Faal lan rek. Man ñii seen 100 ak seen 100 seen taw ba léegi moo ma gënal sax yeneen yi, barke Serigne Saliou.
Dëgg la.
Parce que ñi ñoo may dooleel quoi.
Waaw, gars yi
Ñi ma gëstoo gis na ne dama leen bakkan bi dama ko fi bàyyi.
Billaahi.
Lu metti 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 dama koy indi. Waaw, parce que man xam naa li ma toppee quoi.
Dëgg la.
Waaw. Mais tey jii maa ngi sant ñëpp, combat metti na trop, du seetuñ dërëm.
Waaw.
Waaw.
Tar na de.
Jël temps si digg géew beeg yooyu yëpp, xam nga mooy loolu, làmb moo ko laaj quoi.
Waaw, non.
CNG dañu war a comprendre.
Démb da nga doon làmb nag Talfa de démb.
Dëgg lu mu la, CNG dañu war a comprendre, xam ne ñun ay mbër la, ñun dañoo bokk si làmb, ñun làmb daf ñu yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñuy jël suñu temps bañ a yàkkamti dara.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey jii waroo bàyyi dara, làmb lan wax, lépp lay def, te làmb daf ma jaral.
Jar des fois.
Non, làmb man moo ma jaral si boppam.
Billaahi.
Lu mu laaj dama koy def, man jaral na ma bëre pare ba ñu yor dërëm.
Yi barka.
Mais nag gars yi soulagé rek ak xale yu ndaw yi, tout tànk yi ak taalibe yi tam uma seen fay, daara yi nekk fii yëpp.
Ndeysaan.
Maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm.
Dëgg la.
Gis naa ñaan yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, xale yu ndaw yi tamit uma seen fay.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñii rek xam nga rek mooy loolu, ñaan yi may ñaanal rek du hasard quoi.
Dëgg la.
Mais bépp daara yi nekk fii Cambérène, Parcelles, fépp, Unité 7, booy Unité 7 yëpp.
Ndeysaan.
Maa leen sant, maa leen di gërëm.
Dëgg la.
Waaw, daara yëpp man awma seen fay quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Lamb dafa métti, après lamb nag dafa moo gën a tar, parce que toujours di nga mën a génn pour sant gars yi jàpp tamit ci combat bi, ñi nga xamante ne jël seen tamit seen loxo du ko ci dugal tamit.
Waaw, dëgg la, ñu si jàpp moom bari nañ. Ñu jàpp bari nañ trop. Waaw, ku si mel ne sama ndijaay xam nga Cheikh, sama ndijaay Góor Mbër, sama ndijaay Abdou Ndiaye, sama ndijaay Galas Dieng, sama ndijaay Ara Jokkel, sama ndijaay Lamp. Su ma limee sama ndijaay yëpp nag naa juumal lu ma matal.
Dëgg la.
Waaw, ku si mel ne Mod Bey xam nga, ku si mel ne Dias la international, ku si mel ne Baylaat Ndiaye, ku si mel ne xam nga Aline Diouf, Daouda Der, ku si mel ne Moussa Mbaye aw ma fayam. Moussa Mbaye jàpp na si bu baax. Moussa Mbaye jàpp na si combat bu baax. Ak ku si mel ne Laay Mbaye jàpp na si combat bu baax. Waaw, ñi ma lay wax nii dañoo sonn si man.
Dëgg la.
Combat ba mu taxee ba léegi da siy jàpp, ku si mel ne Moussa Mbaye. Waaw, kooku sama grand la, moo ma yar, man ak rakam ñoo fowandoo def lépp. Waaw, kooku moom wax dëgg yàlla aw ma fayam quoi, jàpp na si combat bu baax. Ak ku si mel ne Youssou Ndoye, ku si mel ne Mame Père Ba, ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant.
Dëgg la.
Waaw, mais jàppale bi xam nga rek. Man jàppale bi dafa des quoi.
Parce que gars yi dañoo war a jënd bologu ticket yi, man na booy dem rek.
Dëgg la.
Man leneen lépp après man naa ko gérer quoi, man lu ma war a nekk rek dama siy nekk.
Dëgg la.
Mais gars yi dañoo war a jënd bologu ticket yi, xam ne kii du mbëru xamal rek, mooy loolu.
Waaw.
Waaw, mbëru àdduna la.
Démb nga def Arène nationale yéeme na.
Waaw. Moo tax man samay xarit ba nii nii mënu ma lim kenn, ñëpp a si sonn, ñëpp guddeeg bëccëg ñooy nekk.
Billaahi.
Xam nga boo limee doo matal, mais maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp.
Dëgg la.
Ñëpp ñu may ñaanal, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm.
Dëgg la.
Waaw, du ma taay di ko wax, victoire bi moom sama papa laa ko may, Gora Saliou.
Ndeysaan.
Waaw, ak Albes maa ngi koy sant bu baax, ak Maguette Ndoye, waa Wakaam, Grand Dakar, xam nga ñaari tali, ñoo ñëpp maa ngi leen di sant.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, ba waagu ñaay maa ngi leen di sant. Waaw, parce que man kooku xam nga rek, waaw, moom sama deret la daal, mënu ma wax si moom lu bari.
Ndeysaan.
Waaw, mais yàlla baax na quoi.
Da ciy sonn quoi.
Waaw, Gora Saliou au ma fayam.
Dëgg la.
Ak ku si mel ne Babacar Malika.
Waaw.
Waaw, moom doomu nday Gora Saliou, moom mayee Gora Saliou victoire bi rek man la ni moom laa ko may.
Moom nga ko may.
Waaw, ak sama maam boobu Paaka, maa ngi koy sant bu baax, ak sama maam.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Incha Allah.
Waaw, ak ku si mel ne xam nga Alaaji Jaasi Kër Massar, ak ku si mel ne sëñ Diop. Waaw, ak ku si mel ne Alaaji Kaas ba, ak ku si mel ne sëñ Bas. Waaw, ñooñu ñëpp aw ma seen fay, dañ see jàpp bu baax, ak ku si mel ne Abdoul. Xam nga gars yi moom jàpp nañ si quoi, ñi may ñaanal ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ma yëg ak ñi ma yëgul ak yëpp ñu may ñaanal, xam nga. Maa leen sant, maa leen di gërëm. Waaw, parce que ñaani moom jógee na fu ne, njabootu Paaleen gi tam maa ngi sant ñëpp.
Ndeysaan.
Di leen gërëm, di sant Ngañ tamit, Ngañ maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ak sama papa Mbacke sonn na si combat bi trop. Waaw, def na si moyenam yëpp. Man li ma def si làmb ji mënu ma ko wax. Li ma def si làmb, li ma fay laa la xoolal, fay ñu ma lool lu ma def si làmb ji nii. Dama daj ay coono, mais mënu ma wax nit dërëm, damay sant yàlla rek, xëy na borom bi moo ko namee woon noonu.
Saabu Booy dugalaat beneen.
Ak Mbawar. Waaw, Mbawar maa ngi sant ñëpp. Mbawar yi moom maa ngi sant ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, aw ma seen fay. Man Mbawar laa am quoi, doomu Mbawar laa.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais parcelle 1 ba 26 maa ngi sant ñëpp, Cambérène, Grand Yoff, xam nga, xaar yàlla, xam nga, waa ñaar fee Taïba, maa leen sant bu baax, Grand Dakar.
Dëgg la.
Waaw, ku si mel ne Aziz, xam nga, waaw, moom maa ngi koy sant tamit, ak ku si mel ne waa Géejawaay.
Waaw.
Ñëpp maa leen sant.
Dëgg la.
Waaw, ak Masata maa ngi koy sant bu baax.
Masata Ndiaye.
Masata maa ngi koy sant bu baax.
Dëgg la.
Waaw, grand bu baax la.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant, jàpp na si combat bu baax. Waaw, Masata maa ngi koy sant bu baax. Di sant ñëpp nag, su ma limee rek naa juum ak lu ma matal.
Dëgg la.
Mais gars yi moom lom toora tamit jelmaani dañ may wàccal ay kaamil, di ma jàngal ay yaasin.
Ndeysaan.
Waaw, lépp xam nga rek, man defalu ma leen dara.
Dëgg la.
Waaw, ñii itam defalu ma leen dara. Mais jelmaani moom maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant lom toora bu baax ak ñi mu nekkal foofu.
Dëgg la.
Di wax yàlla na yàlla gaaw teggi natt mu dellu si.
Amiin.
Man xam naa ni kooku bu nekkee fii rek dootuma sonn si lu bari, parce que moom jàmbaar la quoi.
Ndeysaan.
Fi mu nekk lay nekk di ko jaayante. Mais maa ngi koy ñaanal bu baax Ousmane Lom Toora.
Amiin waay.
Waaw, mais maa ngi sant ñëpp nag.
Ndeysaan.
Waaw, A ba Z aw ma seen fay daal, ay maam góor caat kosu suga lato, sama nijaay Tafa Toura, xam nga Balla Diouf, Bas Tafa, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ku si ma la suga lato, ñooñu ñëpp, sindi. Waaw, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Su ma limee rek naa jum, di masawu tam daam seen quoi.
Waaw, Dame Sène.
Waaw, di ko wax làmb noonu la, moom sama grand la bu baax. Waaw, daf may con di ma gars yi si am ñoo xam ne danaa yaa daam seen da ngeen nuroo quoi. Waaw, damay dox sax ñu ma daam seenee. Waaw, loolu la, xam nga mbir suñu borom la quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Wala ñu àll.
Mais di ko masa di ko wax làmb moom noonu la quoi.
Wala gars yi àll mojj.
Non, man moom maa ngi fay ñëpp. Man moom ku jël sama avance ma géem la, géem ñu si ginnaaw seeti leneen.
Wala ñu àll mojj ngeen géem.
Waaw, rëdd xooli leneen rek. Waaw, Talfa rëdd xooli leneen.
Dëgg la.
Waaw.
Mais comme saison bi actuellement yow xam naa ne saison bi moom actuellement tëj na, da ngay noppalu wala da ngay nekkat ci entraînement yi tuuti?
Saison bee tëj, mais man tëju ma de.
Tëju.
Tey jii dama bëggoon dem entraîner ji.
Ah.
Waaw, mais dama bougé woon quoi, moo tax di leen jégalu tam, yàgg ngeen fi. Mais xamoon ne nekkoon si yenn affaire yi nii rek moo tax.
Añ nañ fi añ.
Mais tam ñuy togg fii, maa ngi leen sant bu baax, maire koñ bi dañuy jël seen xaalis di ko def si man.
Ndeysaan.
Waa marché tam ñuy jaay ndugu tamit, xam nga mafia boobu maa ngi sant ñëpp. Waaw, di wax waa maire yi di leen soññ nañ bàyyi booy ñu dóor waar pour luñ yóbbu taan ba chaque jour maa leen koy wax.
Dëgg la.
Dëkk bi gars yi liggéey leen fi am de, boo liggéeyul tam na nga def leneen ak leneen loo xam ne am nit day def loo xam ne nekkul sagoom.
Nekkul sagoom, dëgg.
Parce que da ngay nekk si benn bërëb, xam nga ñu lay bund xatal wala leen, te kooku day dóor waar, xaalisam la jël dem jënd ay ndugóom ñëw di jaay.
Dëgg la.
Waaw, mais xam nga gars yi moom duñ ko xamee noonu quoi.
Waaw.
Dëkk bi xam nga yërmande rek mën a am.
Dëgg la.
Waaw, yërmande mooy Baye Fall quoi, looloo tax ñu naan Baye Fall yërmande.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Jaajëf Talfa, am nañ contentement bu baax a baax. Ah, waxtaan wi neex na, jërë ngeen jëf, di am mbégte bu contentement. Dégg ngeen Talfa kàddu yi mu yëkkati fii Babacar, muy kàddu yi neex ñaan nag. Ah, na ko làmb wuy si, ku si jàpp nañ si war a jàpp, ku si jàpp lañ si war a jàpp. Mu ngi def làmb de.